Jërëjëf am internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk suñu ay programme. Ñu ngi fii tey ci Pikine, en face église bi, fa seenee xool askan wi nga xamante ni ñoo fi nekk. Ginnaaw parti bi nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na koy teg ni ki samedi bii ñu weesu, muy Kiiraay les patriotes du Sénégal. Nañu ànd ak yéen xool askan wi, ñoom naka la ñu jàngatee boobu la parti, malgré déggoon nañ polémique yu bëri yu doon am ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di son premier ministre di Ousmane Sonko. Nañu ànd ak yéen dugg fii ci askan wi, xool ñoom naka la ñu jàngatee boobu la parti ak li nga xamante ni ñu ngi ko ciy dégg ci tur bi. Lan mooy définition li nga xamante ni moo di Kiiraay?
Xëy na daa nekk ci yoonam rek, nan koy bàyyi ci yoonam ci logique am, parce que yow yaakaar naa déggante woon nan man ne la Diomaye na dellusi ci Sonko, na dellusi Pastef, parce que Pastef moo ko boot ba def ko li mu ko doon. Ñëpp maanaam ci Pastef lañ ko xamee. Kon su wëlbati ko teg ne Pastef nekk ci leneen, dañ koy bàyyi ci yoonam. Léegi nag ñun nag li ñu koy ñaan mooy, ah waaw, jàmm lañ koy ñaan ci dëkk bi rek, réew mi jàmm lañ ko ci ñaan, parce que dégloon discours bi, dégg nañ ko. Te li Ousmane wax rek, nañ leen focus, bañ a provoquer, comme noonu ko Ousmane sàmmee ba ni tey jii li ngeen ko daan wax bàyyi leen ko, yenn tur yi ngeen ko doon tuddee bàyyi leen ko. Patriote yëpp nag dégg nañ loolu. Waaw, kon moom amul, pour man amul sañ-sañu dem naan saafit na duñ ko may, duñ ko du fi naane ñeex. Loolu war dëgg di Yàlla séntu woon ko ci moom. Li ñuy séntu ci moom mooy comme ñun ñoo ko tegoon, ñoo ko falan. Tey jii boo seetee Pastef, ñi bokkoon Pastef ñëpp tey génn na leen, lijjanti gouvernement boppam. Kon léegi li ñu koy ñaan mooy na focus ci li mu focus, ñu mu bàyyi ci ñu focus ba 2029.
Mais naka ngay déggee tur bi Kiiraay les patriotes républicains? Kiiraay bi am ñu ko déggee nu nekk.
Ah waa, kiiraay bi day xëy na moom la rek, parce que.
Maanaam lu muy signifié?
Kiiraay day li muy signifié dafa bëri, parce que kiiraay tey jii par exemple mën na ni tey jii yéen ñi nga xamante ne tey jii bokkuñu woon gis-gis, yéen a ngi woon ci leneen, tey am na lu ñu leen di toppee, kaay leen ma yiir leen. Xëy na gis-gisam la rek. Kiiraay it am na, bu dee ñun baati olof yi day signifié lu bëree bëri, parce que kiiraay tey xëy na dafa jóg pour kii yiir réew mi. Kiiraay nag mën naa signifié lu xëy na du dafa bëgg a yiir réew mi ba jàmm am fi. Xëy naat leneen ak leneen lam ci jublu daal moo ko xam. Waaye ñun daal li ñuy focus fu mu ne nii mooy ñun 2029 ak Ousmane Sonko, parce que ñun loolu la ñu wax: bu leen focus ci keneen, bu leen jàllalee, bu leen bu yéen patriote mu ne yéen patriote yéen ay maanaam lu fi siiw rek yéen a ko siiwal. Fexe leen ba góorgóorlu ba yu bëree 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 bu leen ci focusati, focus leen ci liggéeyu Pastef, seen jaay carte, seen carte yi ngeen di vente. Góorgóorlu leen ci fépp fu militant Pastef nekk, ngeen góorgóorlu ba dem jëli ñeneen di ko indi ci parti bi. Waaw, parce que boo xoolee man ci loolu laa nekk, man ci focus boobu laa nekk. Boo seetee, waaw, boo seetee, boo xoolee man maa ngi ci vente de carte yi. Waaw, maa ngi ci vente de carte yi.
Pikine yow yaa fi nekk.
Waaw, fii ci buntu Pikine moom wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi ci loolu daal, boole ci jàpp suñu njàmbur dal, bëgg jàmm ci réew mi, parce que Sénégal moom jàmm fi xaj. Parce que boo xoolee comme noonu ko Ousmane Sonko ko waxee woon démb, waa Tiwaawoon yi doon laaj place publique bi pour jaay seen carte, ñu tere leen ko. Loolu pour man loolu jeex na, parce que boo gis ñun ñu doon xeex di rayante ngir Sonko toog, léegi Diomaye toog ci réew mi, lii la danoo bëggan jàmm xew ci réew mi. Lépp loo xamante ne nii luy fitna dootuñu ci dox, alalu askan wi dellu ci askan wi, ñu ñogal réew mi. Ñun ci loolu la doon focus. Mais buñ demee ba gis Diomaye nekk ci leneen, ah ñun am nañ droit wëlbati continuer suñu yoon, nekk ci li nu Ousmane Sonko digal.
Waaw, parti bi moom ni ma ko jàngatee, damay gis ne am na ci droit quoi, am na ci droit, ndax Sénégal moom yaakaar naa parti yi kenn mënu koo lim, bari na. Kon nag loolu moom bu fekkonte ne daa créer parti rek yam ci noonu, amul benn détail, amul benn cokkaas wala lenn, loolu moom am na ci droit ci sama gis-gisu bopp, waaw.
Mais lan nga si jàpp ni moo ci nekk loo xamante ni xaw na lënd sa xel? Parce que gis nañ kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fa ba yëkkati fa ay kàddu ni fii saa fitna du fi naanee ñeex.
Waaw, loolu moo mënoon a ñàkk. En tant que président, man jàpp naa ne buy wax luy boole la war a def, mais pas luy xaajale, ndax gaaruwaale en général ci opposant lañ ko daan gis, mais président buy gaaruwaale moom fii dong lañ ko mas a gis. Macky Sall nekk na fi ba jógee fi, maanaam en tant que président daawoo ko dégg muy cokkaas ku nekk ci opposant, loolu daawoo ko gis. Ci Diomaye laa njëkk a gisee loolu.
Waaw, loolu man jàpp naa loolu du war a garam daal, loolu du war a garam.
Mais yëkkati na fa aussi tamit ay kàddu, xam la ni réew ci dal ak tee lañ koy liggéeyee. Maanaam li gars yi jàpp ni peut-être mooy patriotisme, loolu du patriote, parce que boo xoolee mu ni jël na ni institution yi dañ ko war a respecter. Est-ce que gisoo ni peut-être fi mu jógee ñooñu dañu respecté wul institution yi moo tax?
Non, jàpp naa ne respecté nan ko, ndax it tey yow sa doom boo ko doon dóor, di ko dàq, di ko dàq ba mu sës ci miir bi, mën naa fayu. Ca entre Macky Sall ak Ousmane Sonko, jàpp naa ne loolu moo amoon. Loolu moo amoon, ndax Sonko dañ koo tegoon loo xam ne adduna bépp xam nañ ne kii liñ ko teg du yoon. Looloo taxoon, ndax comme li ma la wax sànq rek, koy dóor bu yàggee, ginaar gi sax boo ko doon dóor ba mu yàgg ba mu sës, bu yàggee mën na la cof wala mu def la leneen. Entre Sonko ak Macky Sall moom, loolu laa gis seen diggante. Mais du question maanaam Sonko nitu fitna la wala yooyu, man gëm ma loolu. Ndax maanaam bu fekkoon ne maanaam daa ja comme ni mu jaaree aw yoonam nii di politique, kenn defu ko dara, dara du yëngu. Loolu laa gëm man.
Mais actuellement moom mu ngi amal ay tournée, moom Ousmane Sonko, ci gox goxaat yi ci sous région bi. Yëgg nañ kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fa. Ba léegi jëmagul, yëkkatiwul ay kàddu tontu ki nga xamante ni moo di le président de la République. Dafa mel ni am na ñu ni Sonko léegi dafa changé discours.
Waaw, loolu am ba léegi am na ci droit, ndax politique la. Bu ko neexee tontu ko. La tax tontu kon moom loolu moo ko xam, mais bu ko neexee tontu ko, bu ko neexee moom tontu ko. Loolu moom politique daal moo demee noonu. Mais man daal ci li ma gis man, Diomaye ak li ko Sonko ji, jàppale ko ba mu nekk au pouvoir, jàpp naa ne waroon na koo ji leneen lu dul lii muy def nii. Lii moom, comme li ma la wax sànq rek, ku nekk opposition lañ ko xamoon, mais pas président. Président boo ko doonee da ngaa war a yaatu ginnaaw, yaatu ginnaaw nga war a def, mais président boo xam ne mënoo encaisser dara, man jàpp naa ne moom njiitu réew warut a doxale noonu daal.
Dafa mel ni trahison bi nit ñi doon wax dafa am wala?
Waaw, am na. Loolu moom ku xool gis ko, loolu moom am na moom. Loolu am na ca maanaam man Sonko li tax ma gën koo gëm, Sonko bu 2018, bu 2014, 2015 ba 2026 bi, Sonko boobu laay gisaat ba léegi. Même discours yi mu daan mane yooyu lay mane ba léegi. Man loo tax man Sonko pour ma gis loo xam ne jaral na ma ma bàyyi ko, man gisuguma ko man.
Bi muy ko waay parti président de la République bu bees bi di Kiirlaay, en tant que sénégalais, naka nga koo jàngatee?
Waaw, affaire politique bi moom dañ koo toppa toppa topp ba tëletuñ sax peuple bi. Peuple bi ñaa ngi bëgg a dee ci hôpital yi. Da ngay dagg ticket, boo demee doo faju, wala ñu la machine bi paan la, wala ñu la nangam nangam, wala ñu la kee ñëwul. Nit ñaa ngi ci topp ci hôpital yi. Hôpital yi mu nit dañoo topp politique boobu ba fàtte doomu aadama yi ci hôpital yi. Nit ñi ngi bëgg a dee, noo ngi bëgg a dee. Hôpital dañ cee war a jublu, ak hôpital yi mooy lépp. Waaye nii ñu def jàppal fee, jàppal fee, ànd naa kee, tàggoo naa ak moom, loolu yorul réew mi. Réew mi nit ñee ko yor. Nit ñaa ngi bëgg a dee ci hôpital yi. Nañu dem ci hôpital yi xool bi ci biir. Nit ñaa ngi bëgg a dee. Man mi maa ngi jóge Roi Baudouin laa fa jógee, te fajar 6 heures de matin laa fa jógee. Maa ngi dëkk ba Caaro yi. Dem ñu ne ma machine bi dafa paan. Ma del siwaat nit bi, ñu ne ma 40 000 ngay fay. Ma leen bu ma defee 40 000 itam, xanaa bala maa fay 40 000 jël sama ticket ba ma xam ma dinaa faju wala du ma faju. Ñu ne ma da ngay fay. Ma leen du ma fay, du ma dagg ticket 5000 te du ma faju. Ñu ne boo fajuwul ñu remboursé la. Ma ne loolu lépp du ma ci fekk. Ma joxe, ñu ne machine bi paan na. Ma jóge fa dem Dominique, ñun ma ñoo boobu machine amuñu ko. Ma jóge fi dem ci kër bële, ah comment adresse, clinique bële, ñoom ñu ne machine bi amuñu ko. Dëgg dëgg dëgg, nit ñi sonn nañu. Billaay, nit ñi sonn nañu, xiif nañu, sonn nañu, xiif nañu, amatuñu dara ñu fajoo. Da ngay deemate ba dem hôpital, kenn du la faj, kenn du la faj. Soo fee sos nag hôpital bi xëy hôpital peuple bi la muy fan, ah kii comment adresse, ah de non du see roi bu ne ni mu toll tam nit mënu faa dugg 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 ba faju te yoroob xaalis bu bari. Ah, rusuñu kenn, amuñu ci rus, amuñu ci jomb. Ñoom li ñuy wax dañ koy def carrément. Ngay gis booy ru xaalis doo faju, booy ru xaalis buñ ne jël sa xaalis ba pare dina def lu ay va et vient, demal ginnaaw suba nga ñëw, ginnaawaat suba nga ñëw, ginnaawaat suba nga ñëw. Da ngay mujj paas a paas a paas ba yow li nga fere ci hôpital bi sax, ah li nga paas ci hôpital bi sax day yem ak li ngay paas.
Kon yow da nga gis ni maanaam situation politique bi moo ñu yóbbee fii ñu nekk, gars yi dañ tal.
Moo ñu yóbbee lii lépp, sëñ bi, loolu rek moo ñu yóbbee lii lépp. Politique bi dañ ko war a bàyyi te liggéey mooy dëgg. Sonko Jomaay, Sonko Jomaay ba kañ? Nit ñi di dee ci hôpital, nit ñi xiif nañu, mar nañu, dëkk baa ngi wow koŋ. Moo feebaree doo faju, doo lekk, boo añee boo toogee ci ngay tibb reer. Loolu ci la ñu war a wax te bàyyi politique beeg Sonko ak Jomaay. C'est ça le problème.
Kon daal da nga gis ni actuellement lii nii di am yëpp seen responsable. Tey lan ngay wax président de la République Bassirou Diomaye Diakhar?
Jom moo li ma koy wax mooy leen rek na seet bàyyi politique bi ak wax ji ak coow li ak ñiy wax, mu dugg ci hôpital yi wala mu yeble ci hôpital yi wala mu yeble ci leneen. Nit ñi fii dañoo sonn, dañoo sonn de, sonn nañu. Lii moom bu ko defee benn mandat du ko am, benn mandat bi ci lay yem, benn mandat bi ci lay yem. Lii ma gis nii bu dëkkul ci benn mandat bi lay yem. Maa la wax lii, man Modou Diouf maa la ko wax.
Waaw, ni ma ko jàngatee moom ci sama xel bu gàtt, dama jàpp ne xëy na xelam loolu la ko jox, war na mën a demal boppam quoi pour créer parti am. Loolu moom duma ko ci blâmer quoi, Ndax képp ku ko yoon may rek nga mën a am parti, amul problème, mën nga am parti. Mais daal man li ma ëppal importance lenn la, mooy nu réew mi doxee, nu réew mi avancé, nu réew mi changé, nu réew mi jëmee kanam, nu économie bi développé quoi. Loolu daal moo ma intéressé quoi.
Mais turu parti bi Kiiraay bi dafa am ñu bari nuñ koy déggee kiiraay. Yow en tant que olof naka ngay déggee?
Bon, man kiiraay ak yooyu man, bon, kiiraay moom ci wolof mooy lu ñuy muur quoi, lu ñuy sàmm mooy kiiraay ci wàllum wolof. Waaye bu fekkee ni parti bi njariñul réew mi rek ko yëkkati, man loolu awma ci dara lu ma koy ñaawlu, dama koy rafetlu. Mais li ma ëppal importance daal mooy comme ni ko sëñ Muntaxa wax rek, na jàmm am ci réew mi te moo gën ci réew mi. Ndax nee na ko ki gën a rëy ci réew mi ak ki gën a tuur ci réew mi ñëpp yow la Yàlla boole jël seen kilifteef teg ko ci sa loxo. Loolu nag ku mu doyul dara du la doy. Waaw, ma koy ñaan nag moom Diomaye à travers vidéo bi na delloo si xelam te xam ni Sonko ginnaaw Yàlla tey bu toogee fi ba nit ñi di ko tudd, Yàlla ci moom la ko jaarale. Ndax dañ ne ku santul Yàlla doo sant doomu aadama. Mais lépp lu mën di am tey ginnaaw Yàlla Sonko la. Yaa ngi dégg? Te olof nag nee na ku dul fàttaliku démb lu la neex mën nga def, te démb moo waral ñu naan tey. Li ko Sonko defal amul kenn ku ko nit mës a defal ci àdduna. Kii moo ma doy, jël leen ko teg ko ci sama place bi ma waroon a tegu, donte ni man mënu ma faa tegu. Loolu moom wax dëgg Yàlla ba ma dalee dund ba léegi maa ngi koy doog a gis te gisaatuma ko feneen, waaw.
Kon ñi doon wax naan trahison bi dafa mel ni am na, parce que bu ñu gisee kàddu yi nga xamante ni jot na ko yëkkati ni fii saa fitna du fi naanee ñeex, est-ce que kàddu yooyu waroon na?
Bon, ñoom ñaar benn instant dama leen di blâmer, ndax xam nga lu tax? Ay nit bu ñuy ànd waruñu bàyyi espace bu ay nit di jaar pour mën leen a féewale. Loolu Diomaye am na ci part, Sonko am na ci part. Ay nit bu ñuy ànd dañuy kolewu bañ fexe ba espace bu kenn di jaar pour di yàq seen diggante ñoom ñaar, parce que loolu saay bu amee rek ñaar ñi am na ko ci bàyyi. Te boo xoolee ñoom ñaar instant yi ñoom ñaar ñëpp ñoo am tort. Président am na tort, premier ministre am na tort. Ñoom ñoo warul woon nangu kenn di xaj seen diggante, parce que ñoom ñaar bu ñu xalaatee fi ñu déparé jaar nañ foo xam ni amaana ñoom ñaar dong ñoo doon toog ci néeg di waxtaan te kenn daanu leen woon ñetteel ku dul suñ borom. Maanaam waxtaan yooyu nag nañ ko delloosiwaat ñoom ñaar di bàyyiwaat xel loolu, surtout Diomaye mi nga xam ni moom lañ jox responsabilité bi ëpp importance, mooy lan? Président de la nation, voilà.
Waa ñun nag Yàlla dañoo dimbali politique. Bu dee ci politique ngeen ñu woo, non, am na lu ñu Sonko tàmmal de, am na lu ñu Sonko tàmmal moom. Bu dee ci politique am na lu ñu Sonko tàmmal, parce que daa yëkkati kàddu sànni ci réew mi, ñëpp dégg. Am ñeneen ñi ne ci réew mi yëkkati ay kàddu sànni. Waa léegi nag ñi nga xam ne nag ba Sonko yëkkatee kàddu, ay kàddu Sonko doy na leen, ñoom ñu ngi ko téye. Ñi ngi naan les patriotes, ñii naan les gëm sa bopp, ñii naan bëgg sa réew. Man Pikine ma ñor.
Mais coalition parti Diomaye bu bees bi muy Kiiraay, naka nga gisee tur bi? Am ñu bëri naan tur bi nekkul woon tur boo xamante ni waroon na ko mën a tuddee.
Ah, koo xam ne ci président bu génnee ci parti bi daal Diomaye Pastef fa ko fal di, Pastef fa ko fal di. Waaw, si ñu ko fal jawit tax nga fàtte Diomaye manifestation kii ba nu mu tuddati Parcelles Assainies ba, mooy bi ñuy woote bi Sonko di woo foofu, muy jël micro bi di expliquer ku mu àbb chargeur, man nga àbb chargeur Diomaye, maa la àbb, man maa la aal poobak. Diomaye ma aal ko poobak, aal naa ko poobak mu chargé bi muy ji naan Diomaye yaay sunu ñun koy waxee yaay sunu candidat 2024, maa ko aal poobak. Waaye yow bi muy yéeg gars yi di ko tànc, di ko palaj palajee, di ko malaj malajee, boobu Pastef la. Boobu anamu réew mi pa ñëw taxaw foofu di. Waaw, réew moomu nag bu ñu jékkatee Diomaye joxoñ ko ne ko toogal ñu ci palais bi, ah dama daa mel ni loolu la. Ah, li ma gis laay wax de.
Kon maanaam da nga gis ni li ñu doon wax muy trahison bi dafa mel ni am na.
Ah, ku Pastef formé, ñaata booy laa fi formé fii? Ñaata booy laa formé ci fan ji? Ñii ña nga Wakaam, ñii nga Casamance, ñii nga Bignona, ñii nga Carrefour. Wa luy problème bi?
Léegi war am na ci diggante Sonko ak Diomaye.
Ah, war nag Yàlla nee na war baaxul de. Loolu moom Yàllaa ko wax moom. Yàlla nee na bis boo waree ren ba déwén mu jig la, dañ la koy jiiñ. War moom wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mais keroog mu ni saa fitna du fi naanee ñeex.
Kan mooy saa fitna? Ñun ci fitna lañ jëlee réew mi, sunu bakkan lañ teg, sunu bakkan. Sonko joxoñ ñu ànd ak moom ci loolu, te teewul ñu ngi ak ay doomu politicien fii ci biir titre foncier Pikine bi.
Moom Diomaye, est-ce que kàddu yi mu yëkkati saa fitna bi yooyu doonoon na kàddu yoo xam te war na ko yëkkati ci digganteem ak Ousmane Sonko koo dem ba tuddee doom?
Bu fekkee loolu yitte la ci moom nag, dafa am kàddu yoo xam ne yitte la. Ginnaaw moo wax loolu, Xam na ni problème bi yitte la, mais Sonko ko ëpp yitte de, Sonko ko am yitte la, Sonko.
Mobilisation bi nga gis Sonko di def fan yëpp ci àll bi, noo ko gisee?
Moom it ci yitte lay dox. Yitte yi muy dox moom génnul dox noonu rek, daa génn boole ci ay carte. Ñun am nañ ay doomu politicien, mais ñoom dañoo ne sekk ne yàq ña yaa dee sa noppi. Léegi nag kii def dara, ñun moom la ñuy gis suñuy biddi. Sonko la ñuy gis mu yëg ci 4x4 yi di wër, yëkkati benn carte bu verte bu am lu weex. Ñu ne ku bokk ci parti bi, balaa ñu koy xam, il faut nga jënd ci carte bi.
Jërë ngeen jëf yéen ñu doon bàyyi xel sur Sans Limites TV. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom la askan wu nekkee fii ci Pikine daal di yëkkati ci parti bi nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy amal ni ki samedi bi ñu weesu. Ñoom jàngat bi nga xamante ni jot nañ ko cee def doon na jàngat boo xamante ni mën nañ ci jàng lu bëree bëri. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon bàyyi xel Sans Limites TV, way leen di ànd ak ñun suñu ay programme. Aljuma moo nekk ci caméra bi, Boubacar moo nekk ci kàddu gi. Jërë ngeen jëf.